Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu ngi ba léegi ci Saleka première édition, ci final bi, ci njeexantal bi. Tey nag fi ma taxaw mooy bergerie boo xam ne kilifa gi may taxawal dina ma wax fi mooy fan ak moom mooy kan. Kilifa gi, ziar naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax, kilifa gi. Man maa ngi tudd Abdoulaye Dieng, nekk bergerie Yaa Dieye. Waaw, exposé woon fii nii si Seleka bi nii, première édition bi.
Yaa Dieye Njolaaneem. Xanaa loolu séeréer la.
Njolaandeem, waaw, xam naa dëkk bi nag yaakaar naa ni kiw séeréer la quoi.
Grand kiw Séeréer la quoi.
Waaw.
Ok.
Ndax
Bergerie Yaa Dieye kañ la taxaw ak kañ fu mu nekk?
Waaw, ma ne ba mu taxawee moom yàggul quoi. Mais soo xoolee ba xool comme bergerie bi bañ ko taxawalee nii, mun naa ni si 2021 bii nii la.
Ok, yàggul kon.
Waaw.
Ok, bergerie Yaa Dieye ci 2021 bi ma gis mu def exposition bu rafet ba tey ngeen ñëw am trophée muy jeune mâle bi.
Waaw.
Espoir la wala agneau?
Agneau la.
Agneau la, waaw, agneau. Waaw, moom moo gagné lan?
Moom moo gagné concours jeune mâle yi, nekk jeune mâle bu doy waar.
Ok.
Jeune mâle bu ñëpp am yaakaar. Jeune mâle bu nga xamante ne pédigré yi mu boole dafa bari, ndax kuy sa maam galactique rek, loolu doy na champion.
Ok.
Kuy sa maam Sibéeru rek, loolu doy na champion. Kuy sa maam Roi Basir rek, loolu champion. Kuy sa maam séeréer. Kon kii lu mu boole dafa bokk ci càmm gi. Te ay maamam dañoo yéeg podium.
Ok.
Kon kii yéeg podium moom du ñu jaaxal.
Ok.
Mu nekk maal bu nga xamante ne maal bu exceptionnel la, maal bu doy waar. Ndax dañoo jël papaam mi ngi tudd Mbër, Mbër di doomu Challenge, Challenge di doomu Galactique. Yaa ngi dégg, ñu ñëwaat teg ko ci doomu Sibéeru. Léegi Mbër juddu.
Ok.
Ñu jël Mbër tamit teg ko ci doomu surtout Roi Basir.
Ok.
Ndax dañoo jël Khady Diallo, Khady Diallo doon doomu Roi Basir. Ñu jël ko teg ko ci maal bi si yaay ji. Kii nii juddu si muy borom dëkk.
Borom dëkk ngeen ko tuddee.
Borom dëkk lañ ko tuddee, mu ñëw wuyoo turam.
Ok.
Ci borom dëkk.
Borom dëkk.
Waaw.
Fan ngeen ko jëlee?
Kii ñu ngi ko jëlee si procureur Issa.
Professeur Issa.
Moom moo ñu ko jox. Joxe ñu ko ci laabir. Joxe ñu ko ci xol bu sedd. Tamit ba mu ñëwee tamit ñu mu ñëw fekk ñu yor ko yor bu nga xamante ne macha Allah, tamit yor bu nga xamante ne moom ba mu ñëwee taxaw rek dafa kontaan.
Ñaata mois la ngeen ko jëlee?
Moom mi ngi si bañ koy jël boobu presque ay 4 mois.
Ay 4 mois.
Ay 4 mois, 3 mois.
Ok.
Mais ñu téye ko yor ko. Boobu nii nii moom mu ñëwaat gis xar bi kontaan.
Kontaan.
Waaw.
Léegi mu ñoom ñaata mois?
Instant yii nii mi ngi si 10 mois.
10 mois.
Waaw.
Macha Allah. Moom instant bi ba ngeen koy jël fekk na fa maal wala moom ngeen jël def ko maal?
Non, ñun yoroon nañ maal.
Ok.
Ndax dañoo amoon benn maal bu fa jotoon, bu ñu jotoon yor, mu jur fa trois femelles. Ñu génne maal boobu noonu samp kii nii, ndax gis nañ am na lu nga xamante ne gis nañ ko ci kii lu ñu soxla ci liggéey, te xam nañ ni kii buñ ko jëlee production boo ñu bëgg moom ak yaakaar buñ ci am moom kii dinañu ko defal.
Waaw.
Ndax luñ naan nii looy dugal rek da nga ko war a xool xool lu nga xamante ne moo lay yokkal sa mbaar.
Dëgg la.
Waaw, nga mën si am ay production yoo xamante ne élevage bi ñëpp dinañ ci jariñoo. Ñun loolu lañ visé wu te xool ko. Moo tax ñu dugal kii nii mu doon ndaanaan champion 2021 bii nii si Seleka.
Seleka bi.
Ñëw yëngal Seleka bi nag.
Yëngal na ko, rafet na trop.
Ndax dafa dugg si ñëpp apprécier nangu.
Jaajëf.
Te turam dafa wuyoo.
Ok.
Fekk si Seleka bi tamit avant tout muy ñëw ñëpp commencé nañ riir borom dëkk, borom dëkk, te ba mu ñëwee tamit loolu noonu mu doon riir dafa ñëw wane ko.
Wane ko.
Waaw, confirmer loolu.
Moom laa jëm ci làmb ji baax jóge fa baax.
Waaye déggoo ñu ne la moom dafa ñëw, dañ ne doomi mbër jàngil bëre, yàgg yàgg des na la ñam. Moo tax doomi mbër la.
Léegi ak femelle yoo ko boole, gis naa fi benn ñaari añel. Ah, ak benn jeune mâle. Ak femelle bu weex bi, waxal ma ma xam kii mooy kan.
Waaw, kii nii benn femelle mâle bu ma la doon wax, mâle boobu noonu laa croisé. Dama jël benn sëtu Cheikh Diop teg ko ci sëtu Lamp.
Ok.
Si la tëng boobu noonu juddu, muy tëng bu weex bi nii.
Weex bi nii yaa ko juddule?
Waaw, ñoo ko juddule moom.
Noir et blanc bi nag?
Noir et blanc bi moom dañ ko récupérer quoi, suñu benn grand bu baax muy Ngaari Dakar, moom moo ñu ko jox.
Ok.
Moo ñu ko lijjantil ba ñu jot si, ndax ma soo xoolee femelle benn papaam doomu Mifta la.
Ok.
Te Mifta xamoon ku ko xamul dégg nga ko.
Ok.
Jamono ju magistrat di jël première, moom moo nekkoon deuxième.
Ok.
Waaw, yaay ji nekk doomu Cheikh Diop.
Ok, kon
Kooku moom am nañ yaakaar ci moom.
Ok, jeune mâle bi nag ko jur?
Jeune mâle bi moom kooku moom moo lëmbee tamit foire bi nii instant yi nii. Kooku doomu kii la, doomu Boy Thiam la.
Ok.
Ndax jeune mâle bi mun naa laa wax lu garaaw ci moom.
Ñaata mois la am?
Mi ngi si 3 mois.
3 mois.
Waaw, te kii koo taxaw ni ko 3 mois.
Man de ah.
Da lay jaaxal.
Xaw naa ko xoolaat.
Ndax bu te lu garaaw laa lay wax nii, jeune mâle bi lu mu boole moo bari.
3 mois la am.
3 mois, Yàlla xam ne ni moom la am. Ndax jeune mâle bi mi ngi ñëw côté papaam laa ñëw, ndax Boy Thiam, boo xoolee Boy Thiam lu mu boole moo riche, doomu Sami la. Sami doomu First Choice. Te ku xam First Choice moo jëloon Saladam. Nga ñëwaat tamit si côté yaayam tamit, côté papa ji, côté yaayam mu nekk doomu All Black. All Black moo nekkoon, moo classé woon quatrième.
Macha Allah.
Xam nga kooku kenn waxaale wu ko. Nga ñëwaat ci côté yaayam tamit, jeune mâle bi yaayam nekkaat surtout magistrat, ndax dañoo jël benn doomu magistrat teg ko, jëlaat benn sëtu séeréer teg ko, si la yaay ji génn. Kii boo xoolee ay ndaanaan kese ko wër.
Macha Allah.
Tax jeune mâle bi instant yi nii mi ngi fiy dégg millions yi Non, maa ngi koy seetaan bu baax a baax, maa ngi koy seetaan bu baax.
Yaa ngi seetaan sama espoir. Dama koy dugal.
Non, man ragaluma loolu. Kii kay déggaluma la wax.
Jeex na. Dugg na sama espoir, nu mu tudd?
Kii mi ngi tudd Laynaar.
Laay naa 3 mois.
3 mois.
Dugg na sama espoir bi si.
Loolu kay ragaluma ko, déggaluma la wax.
Kon añel bi nga tëj, joxe numéro.
Añal bii nii moom tamit seexam la. Ñoom ñaar ñoo bokk benn yaay. Te kii koo taxaw ne ko seex la nii sax da lay jaaxal. Ndax instant yii nii dégg na fii xaas bu bëree bëri. Teg nañ fii nii 5 3 millions.
Ah, Seexam la.
Seex la, kooku ne seexam la, da nga naan déedéet.
Fii la juddoo.
Ñoom fii la juddoo.
Ana femelle bi leen jur?
Femelle seen yaay nekk ne mooy sëtu magistrat bi.
Ah ok. Moo tax
Ñoom ñaar moo tax. Te kii bu nekkoon benn moom.
Ah, day garaaw.
Ni mu mel nii rek, benn bi kooko taxaw wax ko mu ne la déedéet.
Kan mooy seen papa? Waxaat ma ko.
Seen papa mooy Boy Thiam.
Boy Thiam.
Ndaanaan la, champion la, mi ngi si procureur Issa Sall.
Saa waay, kontaan naa. Léegi nga ne nu mu tudd sama espoir bi?
Kii mi ngi tudd Laynaar.
Laynaar, Samagal TV.
Gars yi nañ ko bàyyi xel.
Dañ koy suivre ah. Sama espoir. Di ko dugal léegi, jox ma numéro bi.
Non. Waaw, jëlal numéro bi, 77 la, 709 92 92 79. Waaw.
709 92.
709 92 79.
Fan la kii bi nekk?
Ñu ngi.